Wala ilaha illallah, la ilaha illallah. Ji wax ju rëy ku kasalloo aljana di sa kër. Wala ilaha illallah, la ilaha illallah. Ji wax ju rëy ku kasalloo aljana di sa kër. Xamdan liman xalaqal mawtal xayaata waqaal. Bakken bu mos dunda daa mos dee teli dafa wér. Xamdan liman xalaqal mawtal xayaata waqaal. Sant nanu cant gu wér jëme ko ci ki nga xam ne moo bind dee, bind dund ba noppi wax ni bakken bu mos dunda daa mos dee tali dafa wér. Fum ka waxe? Ci suuratu Ali Imran: kullu nafsin dhaiqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuxzixa ani nnaari wa udxila aljannata faqad faaz wa mal xayaatu dunya illa mataaul gurur. Effectivement, bakken bu mos dunda daa mos dee te lii dafa wér, mooy vérité bi nga xam ne amul benn philosophe ci kaw suuf bu ciy dute. Nit ku dund ku ne di nga dee. La moo tax ngay sant sa boroom ci génnuk àddina ki ngay bëgg annoncé ak génnuk àddinaam. Ma def ne loolu tiis la ngay sant. Effectivement tiis la, waaye jullit dëgg mooy koo xam ne situation bu mu mën a nekk day sant boroomam, moo xam bànneex la wala naqar. Yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru fal manu wal ataau qatan minka la min siwaaka wa raditu anka fa kullu ma aataytani fa xayru is laa yajiu min karimin dayru. La shakka anna kulla ma adxaltani fihi min al ashyaai aw axrajtani minhu fa daaka abadan xayrun lii min gayrihi daarayni faltakun lii. Yaa nukbatan li qulubil muminin bañu ne bay sàmbalaay la malaakal mawti woo ci fajar. Yaa nukbatan li qulubil muminin bañu ne ow tiis bari woon na keroog ci xoli jullit ñi, njaxare feesoon na keroog xoli way gëm yi ba ñu ne bay sàmbalaay la malaakal mawti woo ci fajar. Ma def ne danga waxoon léegi ne jullit ci situation bu mën a nekk day sant boroomam, ba noppi ngay wax ni keroog bi ñu ne bay sàmbalaay la malaakal mawti woo ci fajar, njaxare tiis dafa feesoon xoli jullit ñi. Waaw, parce que ñaar yu mën a ànd lañu. Ab jullit xolam mën na fees tiis ak njaxare ba pare làmmiñam di sant boroomam sant gu mu gëm. Rasulullahi moo ñu jàngal loolu keroog bi doomam bu ñuy wax Ibrahim génnee àddina. Keroog xolab rasulullahi tiis na te ay bëtam tuuroon nañu ay rangooñ bi saxaaba yi jaaxlee ci gis gi ñu gis ki nga xam ne moo war a dëfal mbindeefi Yàlla yi muy tuuri rangooñ ci génn àddina ak doomam. Ci la rasulullahi waxe woon ni al aynu tadma'u wal qalbu yaxzanu wala naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Ne bët day jooy, xol day yëg tiis, waaye ak situation buñ mën a nekk duñu wax jamais lu dul luy gërëmloo suñu boroom. Mais yow Ibrahim, na nga xam ni te xalikoo gi am sama diggante ak yow lu tiis ci sama biir xol la. Moo tax Muhammadu Saxiir tànn li nga xam ne moo gën a mën a gërëmloo suñu boroom mooy sant. Mu tàmbalee ko mbind mi wax ni xamdan liman xalaqal mawtal xayaat. Wa qaala baadun wa haada lam yakun summa qaal. Ñeneen te wax naa du moom mbaa accident la bu wér. Wa qaala baadun, lenn ci doomu aadama yu biñ yeggee biñ déggee annonce boobu dañoo wax ni haada lam yakun, loolu amul, Baay Sàmbalaay jógewu fi. Ñeneent wax naa du moom Mbaa accident la bu wér. Am ñeneen ñu ne bu amee keneen ku fi jóge it, keneen la ku dul Baay Sàmbalaay, wala bu dee Baay Sàmbalaay la it, ci accident bu wér la fi jógee. Lan moo tax nga wax loolu ne ki fi jóge mënul doon Baay Sàmbalaay wala ci accident la fi jógee? Li annani qad ra'aytu cheikha fi yawmi amsin, démb rekk la doon waajal koreem la ca war. Li annani qad ra'aytu cheikha fi yawmi ams, parce que man démb rek gis naa góor gi, démb rekk la doon waajal koreem la ca war. Démb laa teg sama bët ci moom, mu nekk ci préparation kori gi, li ko war si digganteem ak njabootam, ci teraanga jum leen war a defal ci julli korite gi. Démb rek laa teg sama bët ci moom mu di ko waajal. Kon mënu fee jóge, wala bu fi jógee accident la, ndax feebarul. Effectivement accident moo ko fi jële. Waxtu fajar mu kàbbar di julli, bi mu sujootee la oto dal ci kawam, ci la ak ruwam deme. Ñaata at la góor gi amoon? 115 at, 115 at, 115 ans. Lu mu doon def ci biti? Parce que yoonu tool la nekkoon, tool la doon dem. Bi ko waxtu julli fajar jotee dabee, ci la kàbbar di julli, bi mu sujootee la ko dal, fa la ko dale. Am 115 ans ba noppi di dem tool, loolu du jaaxal ku xam ñi Seydina Limaamul Mahdi yu yar ci loxoom ak ni mu leen yare. Liggéey ak jaamu Yàlla yamale wuñ ko woon ak dara. Moo tax jombewul ci ñoom nga am 115 at ba pare continuer di dem tool. Waaye luñ mën a nekk ci seen activité yi àddina, xam nañ li suñu boroom waral ci ñoom. Yàlla moo wax ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquutan. Julli maa ko farataal ci julli ñi, waaye dama ko utal ay waxtu, te waxtu woowu saa yu jotee loo doon def bàyyi ka nga jullil ma. Mu nekk ci fajar ba avant fajar di xar, mu xëy suba teel nekk ci yoonu dem tool, bi ko waxtu julli dabee mu arrêté ab doxam, kàbbar di jullil boroomam, bala ko dal fa la ko dale. Waa bu fekkoon ni korite la doon waajal, kon ci koor la nekkoon effectivement, waaye sori woon na lool ci kooram, daanaka sax wooroon na aw weeram. Qad saama min shahrihi taan wa kaafan tamaman, mottale koriteem inda limaam ak Omar. Qad saama min shahrihi, woor na ci weeram moom Baay Sàmbalaay, taan 9 jours yu mat sëkk, wa kaafan tamaman ak 20 jours yu mat sëkk, boo ko boolee muy 29 jours. Woor na ko ci weeru kooram googu, mottalee koriteem inda limaam ak Omar. Yaa ajaban inda salaati janazatihi, Seyna Mandione nee na xaqan yéem na Sàmba bu wér. Yaa ajaban inda salaati janazatihi, Muhammadu Saxiir nee na yéemu naa lool keroog biñ tëralee Baay Sàmbalaay di ko jullee. La moo tax nga yéemu? Parce que keroog dama gis Seyna Mandione wax ni xaqan yéem na Sàmb bu wér. Seyna Mandione ni Baay Sàmbalaay dëkk yéem. Ma xam Seyna Mandione ak martabaam, xam Seyna Mandione ak cëram ak fam toll ca boroomam. Baay Mandione moo am ngëndeel, moo doylu, moo muñ, moo di gor, am na xam-xam, am di raaya ak mayu rëy, booleeg salaam. Loolu lépp mu boole, waaye terewul Baay Sàmbalaay yéem ko. Keroog bi Seydina Mandione waxee loolu, man Muhammadu Saxiir yéemuk Seydina Mandione ci Baay Sàmbalaay moo ma yéem. Wa wakkala al amra lil imaamil mahdi fa qaal, Baay Sàmbalaay ay mbiram limaamu mooy ki ka yor. Nee na keroog Seydina Mandione mujj naa jël mbir yi yépp jébbal ko Seydina Limaamul Mahdi yu, wax ni Baay Sàmbalaay yoruma ay dossier am, Limaamul Mahdiyul Muntazar moo téye dossier am ci loxoom. Fa qawlu Seydi Mandione daa yakfi tanziyatan, kàddug Seydina Mandione gi wax dëgg Yàlla doy na sëkk ci defal xolu képp koo xam ne ku jege woon Baay Sàmbalaay nga te ak génnuk àddinaam diis la.
Parce que koo xam ni Seydina Mandione ak fi mu toll ci boroomam nee na danga koo yéem ba say mbir dépassé naka Seydina Limaamul Mahdi yu la ko dénk. Lii wax dëgg Yàlla doy na daaral ci kuy doom, mbokk mbaa di jabar. Moo tax qulubu ahbaabihi wa ahlihin sharahat ci wax ji Seydi Mandione wax, xol yi féex na bu wér. Moo tax qulubu ahbaabihi wa ahlihin sharahat, xoli ay soppeem ak xoli waa këram keroog dafa féex ci wax ji Seydi Mandione wax, xol yi féex na bu wér. Bakal islaamu xusuusan ahlullahi bidaa. Oh, lislaam jooy na, waaye waa kër Seydina Limaamul Mahdiyu di ahlullahi jooy nañu. Moo tax doom jooyatul ngir jullit ñépp ñoo ko jooy bu di wér. Jullit ñépp àndandoo jooy Baay Sàmbalaay, waa ahlullahi yépp àndandoo jooy Baay Sàmbalaay. Moo tax doom jooyatul ngir jullit ñépp ñoo ko jooy bu di wér. Bakat majaalisu ahlillahi faqdan lahu, mbooleem kuréel bu di laayeen jooy na weet ci dikkar. Waaye nag ñi nga xam ni ñoo gën a jooy Baay Sàmbalaay mooy majaalisu ahli dikr, bërëb yi nit yi daan daje di tudd seen turu boroom. Jotaay yooyu jooy nañu Baay Sàmbalaay bu baax. Mboolem kuréel bu di laayeen jooy na wéet ci zikar. Jotaay yooyu xam nañu keroog bi fi Baay Sàmbalaay jógee dinañu wéet, ndax moo nekkoon moteur bi koy dundal. Baay Sàmbalaay ni mu meloon ci turu Yàlla lu yéeme woon la. Jaraloon naka ba daana xañ aw yaramam bànneexam ngir rekk turu Yàlla mën a dund. Je me rappelle biñ gënee nekk ay tuut tànk, Imam Mouhamadou Saxiir dañ ko daan sonal guddi gu nekk mu ñuy daggal ay pain au lait balaa ñuy tëddi. Bés mu ngi ñuy tooñ waa naan ñoon: "Waaw, xanaa mburu mi du ngeen ko lekk léegi ci guddi gi? Xanaa naroo leen a fanaanee tudd Yàlla? Xanaa naroo leen a fanaanee naafila? Xanaa naroo leen a fanaanee xalam ci seen boroom? Parce que bu fekkee ni loolu nga nar a def, sa biir dara waru cee nekk." Mu wax ñu ni bés ni ñu Baay Sàmbalaay saa yu fi musaana jaar war a dem ci ay jàng, buñ tegee reer bi du reer, parce que day wax ni biiram bu ci dara nekkee, bu àggee ci jàng yi du tudd, du mën a tudd turu boroomam comme ni mu ko bëgge. Lam tarahu xasinan illa li xaybatihi, tiisam ci dee moo di woon dootul di teewe dikar. Àggoon na ci bëgg Yàlla ak bëgg tudd turu Yàlla ci niveau boo xam ne boo ko musaan a gis mu triste rek, bu laaj lu tax góor gi triste. Len na kese moo ko mën a yóbbu ci boobu degré de tristesse, te mooy mu toog jékki-jékki xelam dem ci dee, mu xam ne bis bu génnee àddina dootul mën a teew ci jataayu turu Yàlla yooyu. Tiisam ci dee lenn kese la woon, moo di woon dootul di teewe dikkar. Wa daaka daylu nabiyillahi Ilyaasa alayhi salaam moo taxoon appam ñu daal di kafar. Waaye loolu Baay Sàmbalaay weetu ci woon, am na kum ci nuróol. Kim ci nuróol mooy kan? Nabiyullahi Ilyaas, yonente Yàlla Ilyaas. Bi malaakal mawti ñëwee pour jël si ruuxam, dafa jooy. Mu nekk: "Waa, lu waral ngay tuur ak rangooñ? Xanaa dangaa narul, dangaa namm la dajeek sa boroom?" Mu nekk: "Dama xam ni boo jëlee sama ruu dootuma mën a teew ci jotaay yi nit yi daje di tudd sama turu boroom." Ba suñu boroom jox ndigal malaaka mi nekk bàyyi ko fi. Moo taxoon àppam ñu daal di ko far. Mos naa dégg ci imam Muhammadu Saxiir mu ne Ilias moo féete ci jéeri ji, Seyduna Xudar moo féete ci géej gi. Aj màkk gu ne ñoom ñaar dinañu daje watante, ku nekk yóbbu sa kawaru moroom di ko ko xoole ba déwén. Walam azal dhakiran hada li seydi sam mbalaa hisaayu masa daa tiis lu lii ba mu tar. Imam Saxiir nee na: walam azal zakiran hada li seydi sambalahi. Nee na lii suwaaru yonente Yàlla Ilias bi ak fi mu mujjeek malaaka mi ak ni ko fi suñu borom bàyyee ngir rek bañ gi mu bañ di absenté jotaayu tur Yàlla yooyu, mosuma dañ di ko fàttali Baay Sàmbalaay saa yu masaa daa tiis lu lii ba mu tar. Wallahu qaadirun an yuxyiyahu xaadiran. Te Yàlla nag man-manam weesu na Muy dundal Baay Sàmbalaay ginnaaw bu fi ak ruuxam jógee, ba saa yu ñu dajee di tudd Yàlla mu teew fa, doonte sunuy bët du ko gis. Buur Yàlla mën na dundal ruuxam muy wàlli dikkar. Li nga wax, ndax am nga ci preuve, Mouhamadou Sakhir? Effectivement, li qawli Qaadi Iyaad fi shuhadaa'i wada Baay Sàmbalaay mi ci way shahid la bokk bu wér, ngir wax ji Alqaadi Iyaad wax, di boroom xam-xam marocain bu xejj boobu, li mu wax ci shuhadaa yi di martyr yi, wax ne ñi nga xam ne dañoo génn àddina ci yoonu Yàlla, suñu boroom da leeni dundalaat, jëlaat seeni ruu, roofaat ke ci seeni yaram, ñuy dem di aji màkk, paa ci seen ay ruu kese, mais ak seeni yaram. Te bu fekkee Yàlla mu ngi defal loolu ñi dee ci yoonu Yàlla, mën na koo defal Baay Sàmbalaay mi, ndax ci yoonu Yàlla la deewee, ci liggéey ci yoonu tool la deewee, te bi muy génn àddina ci jullil boroomam la génne àddina. Moo tax mu ne Baay Sàmbalaay mii ci way shahid la bokk bu wér. Allahu yajmauhu maa al imaami wa Seydina Isa. Yàlla na gis Bàyyi Laay ci mbégte mu tar. Yàlla na ko Yàlla boole ak Seydina Limaamu, Yàlla na ko Yàlla boole ak Seydina Isa. Baay Sàmbalaay yàlla na gis Bàyyi Laay ci mbégte mu tar. Waaye wa warasal ahla shawqahu fi dikril ilah. Bu demee, Yàlla bum yóbbaale cofeel gi mu amoon ci turu Yàlla, Yàlla na ko donnale ak njabootam, te Yàlla kay may nu shawqaam gi mu am ci dikkar. Wala ilaha illallahu, laa ilaha illallah. Ji wax ju rëy, ku ka sàlloo aljana di sa kër. Kàddu gi la musaana taxool bañ a séparé wu ak kàddu gi, moo tax bëggu fi woon a jóge. Lii la saxoo woon tali ku ka saxoo aljana di sa kër. Moo tax am na yaakaar ni maga ca péy ba, ca keppaaru Seydina Limaamu. Laa ilaha illallah, hada shi'aaru rijalillahi kullihimi, hada shi'aaru rijalillahi kullihimi. Kadaka moo doon mandargam Sàmbalaay ci lu wér. Laa ilaha illallah, taxoo tur Yàlla, moo nekk mandargam nitu Yàlla yi, te moo nekkoon mandargam Baay Sàmbalaay. Cheikh Ahmadou Bamba biñ nekk décrire nu nitu Yàlla yi nu ñuy mel ak tur Yàlla, dafa ni: baaxu fudulan bi dikrillahi xaaliqihim, fan nawma fi llayli baaxu bil munajaati, tajful madajia fi laylin junubuhumu naasiina salma wa layla bil bushaaraati, fa xaysuma barazat layla bi bahjatiha anha tawallaw ila al mawla bi taaati, yansawna layla wa sucda fi qiyaamihim mustaanisiina bi adkaarin wa aayaati, xadiisuhum dikru mugnin naaficin samadin la dikru hindin wa lubna fi lmaqaalaati. Allahuma agfir lana wa walidina wa Sambalaay. Yàlla na buur jéggal ci war ma dikar. Allahuma agfir lana, Yàlla nag ñu jéggal, wa walidina, Yàlla na nga jéggal sunuy wayjur, wa Sambalaahi, Yàlla na nga jéggal Baay Sambalaay, Yàlla na buur jéggal ci war ma zikkar. Wasalli ya rabbana ala nabi wa alihi, tamay num ndimbal nuy man di def li nu war. Yàlla na nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te Yàlla nag ñu dimbali ba li nga xam ne moo ñu war saa su nekk ñu di ko def. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Mouhamadou Sakhir mu ngi ko taalifoon le 3 novembre 1965, tombé woon ak 29 Ramadan 1384, di bis bi fi Baye Sambalahi jógee. Yàlla na suñu borom boole ko moom al imam Mouhamadou Sakhir Gueye.